Maaleykum suñu mbokk internet yi, ñoo ngi fii ci tiis bi làmb amaat tey, di suñu papa, suñu xarit, di Duudu Yaay Kati. Ku gis nag Ajaratu Ndiku Cuun sañ koo laaj ci du Sekk, ñu bàyyi ko mu nuyoo rek ak bés bi tey bi mu ko déggee nu mu ko def. Yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi ziar, maa ngi delloo ziar Mbay, maa ngi delloo ziar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Mohamed. Kooku barkalla, man bi may nekk, bi ma nekkee, bi ma amee 17 ans ci la ma jëloon, ci la ma jëloon, ma nekk jabaram. Ama moom taawloo Xaadim mi ku baax la, histoire jàmbur moo koy tax a xeex. Nit ku laabiir la, nit ku rafet xol la. Yal na ko nag fa mu jëm dàqal fii mu jógee, Yàlla fay ko xolam ci biir suuf ci barke Seydina Mohamed. Nit ku baax.
Buñ ne Ajaratu Ndiku Cuun mu nekkoon ex jabaru Duudu Yaay Kati, am ak moom taw bu góor muy Xaadim. Tey bi nga xëyee ñu annoncé la tiis bi, nan nga ko dundee tey ak boo daan fàttaliku tey si du Sekk?
Wallaay, xol bu naqari rek, xol bu naqari tubaarkaal. Nit ki boo xasee ba am moom doom, doo ko kii dara lu metti. Wax dëgg Yàlla, naqari na ma torop, mais nag Yàlla kenn du xëccoog moom. Yàlla moom bu soxlaa rek jaam ñàkk. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay xolam, xol bu rafet la yore.
Mel na ni tey làmb ñàkk na loo xamante ne dootu ko amaat.
Làmb nag ñàkk nañu waykat bu mag, ñàkk nañu waykat bu mag, tubaarkàlla, macha Allah, waykat bu mag a mag a mag mag. Làmb perte na ko tey, wallaahi.
Est-ce que tey mën nañoo xalaat ni, parce que ku gis Xaadim rek mel na ni gis nga Duudu, est-ce que xalaat nga tey mu jëlaat palaasam boobu?
Waaw, yal na ko sut aw fan rek te mu dese barke bi ci barke Seydina Mohamed. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, jërëjëf seen Ibrahima Gueye.
Fekk fii naataangoom di mbokkam di xaritam, ndax defe naa ni su ma saan taxaw ci làmb, ñii ñoo daan nekk ci ginnaawam, bu ñu wooyee ñu aaw ko. Tey ngeen ñàkk du Sekk ci làmb, bi nga ko déggee xibaar bi.
Xibaar bi metti na trop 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 trop, mais Yàlla moom bu soxlaa moom jaam day ñàkk moom, ndax bu muy indi tàgguwuñu, bu ñuy yóbbu tamit du tàggu kenn, waaw.
Waaw, mel na ni semaine bii nii làmb ñàkk na ay ñoñ, rawatina ku ci mel ni Duudu Yaay Kat mi nga xamante ne ni bu mësaan a dugg biir làmb kenn du ko présenté, ñëpp xàmmee nañ ko.
Làmb ñàkk nañu waykat bu mag, waykat bu mag a mag a mag mag, ku baax, nit ku baax, xol bi daa rafet, du sek, billaahi, du mer, du def dara. Su meree léegi 2 minutes pare na si, billaahi wallaahi. Man moom Yàlla moo def mu bëggal ma boppam. Buy woy danaan ma kaay taxaw fii, yow yaa may aw, am micro bi teel mu ngi nii, billaahi wallaahi.
Mel na ni dimanche passé rek nit ñi gis nañ ko ci làmb ji ca nam meloon, ambianceur bi kaf ak ree. Tey jii di àjjuma, du Sekk bàyyeekoo fi wuy ji boroomam. Xel war naa mën a dal ci bis bi, waaye làmb yi tey bokk nañ ci li nga xamante ne ni ki wane woon empreinte am tey ci làmb, surtout yéen woykat yi. Boo leen taxawee tey du Sekk, mel na ni boo leen ko gisatul seen ginnaaw dina leen wéetal.
Waaw, dinañu wéetal trop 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 trop, dinañu wéetal, mais comme que Yàlla nii la ko bëggee, ñu sant Yàlla rek, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam.
Déggoon ngeen feebaram wala?
Waaw, yëgoon ne dafa yàgg feebar, day feebar ko jóg. Xam nga moom jàmbaar la sax, mais da doon jóg di dem, xam nga rek boo yoree njaboot di dem uti pour jox njabootam. Billaahi, nit ku baax.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf waay, jaajëf.